Loo xam ne day métti ci askan wi.
Waaw, c'est que xam nga ay xale, ñun Sénégal Yàlla daf ñu nattu. Nous sommes un pays boo xam ni 70 % dëkk bi ay ndaw lañ, te xale yu am jom nag, ay ndaw yu am jom, nangoo liggéey, bëgg liggéey. Peut-être gisuñu ko, nangoo liggéey. Man li may lancé mooy yàq moom baaxul. Li nga xam ne sax Sénégal ñun ñëpp, ñun Sénégal ñun ñëpp, li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko moom, waruñu ko sax yàq. Waxuma la ak ñi nga xam ni ay jàmbur lañ son yan newu ci di liggéey, daan seen doole, di ñàq ba jënd seen oto, ñu koy yàq du yoon. Nit ki mën ngaa wane li nga merte, doo yàq. Waaye nag na état nag jug taxaw, xam ni moomuñu réew mi, dañ ko bokk ak ñëpp. Ndaw yi ci réew mi la ñu bokk. Te it nag nañu gaaw freiner situation bi, sinon buñ ko poussé ba mu toll ci benn niveau bi, keneen du ko téye. Te it nag dama la wax benn affaire: ñiy toog ci plateau télévision yeeg rajo yi naan dara du am ak dara du am, ils n'ont rien compris te bëgguñu président Macky Sall.
Bëgguñu président Macky Sall.
Barki Cheikhul Khadim.
Ndeysaan.
Ku nekk sur le terrain xam li fi xew, xam li ndaw ñuy dund. Waykat ba nee na ku leen juróon yërëm leen. Ñiy toog ci plateau télévision yi naan dara du am parce que yaakaar ko ci gendarmerie ak police, armée bi, naan dara du am, ils n'ont rien compris. Nañu wax li nga xam ni mooy dëgg ci population bi.
ci population
Nañu président, na président tàllal loxo ndaw ñi, jàppale leen. Loolu moom mooy dëgg.
Kon plateau yi télé li ñuy wane réellement di ko wax woon président, loo xam ne ay image réelle loo xam ne moo leen ci réew mi.
Man Samy Thioune, je pèse bien mes mots, gëwuma ci dara. Man Samy Thioune, li ñuy toog ci plateau yi di ko wax, gëwuma ci dara. Te 80 % ñi jege président Macky Sall, gëm naa ni bëgguñu ko. Man Samy Thioune, luñ la wax du dëgg.
Entourage bi.
Luñ la wax du am.
Ku leen woo du leen jot.
Ku leen woo du leen jot. Buñ la joxe rendez-vous seeni bureau mooy loolu. Xale yaa ngi nii toog, ku ci amoon 30 000 francs da ngay dem liggéey, ñafe ji liggéey. Dañu yor seen i jabar, yor seen i ndey, yor seen i kër. Te dund ba am 25 ans, 30 ans, sa baay di la yor neexul kenn. Nañu wax président Macky Sall li am.
Kon moo poussé xale yi def li ñuy def.
Non, xoolal, on a un excellent président.
Seede law.
Loolu moom jarul sax di ko làq-làqal. Président Macky Sall, c'est un excellent président, mais il a un mauvais entourage. Man Samy Thioune, man maa ko wax.
Yow boo waxee rek, macha Allah.
Dafa am chance bu président Ablaye Wade amoon. Président Ablaye Wade avait la chance d'avoir Macky Sall à ses côtés. Président Macky Sall amul chance su am un Macky Sall à ses côtés. 90 % ñi ko jege dañ koy nax, waxuñu ko li am. Président, c'est un jeune. Bu defoon trois mandats, quatre mandats, bu paree xale la. War naa dund fii, yor ay doomam. Ay doomam ay xale lañu.
Bu bëggee traîner ci réew mi, traîner ci réew mi.
Bu bëggee traîner ci réew mi, traîner ci ay doomam. Mënuñoo déserter dem fenn, mënuñoo bàyyi réew mi.
Parce que liggéey na.
Nañ ko wax li nga xam ni moom moo am. L'histoire retiendra. Kenn mënatul a génn ci agenda Sénégal. Macky Sall du président de la République.
Histoire.
C'est le président de la République de tous les Sénégalais. Ku ko nanga, ku ko nangul, mais na xoolaat entourage am. Dafa yor njabootam, ñuy ay njaboot gu ndaw, mu yor ay gune. Ñooñu ëllëg dañuy toog fii, ñun leen seen bàyyi defoon lii, seen bàyyi tabax lii, seen bàyyi defar la. Kon bu ko kenn yàqal l'avenir de ses enfants. Marche bi mu fi amee, ku ci nekk gàddu sa doom, daw làqatu ji, bàyyi coow li ak président Macky Sall. Kon loolu bu ko yeewul, dara dootu ko yee. 80 % ñi ko gëm duñu dara, lu ñu wax du dëgg.
Noo gisee sa ku dee sa yaay juraat? Noo gisee loolu, ku dee sa yaay juraat, wax boobu noonu?
Dafa sës.
Dafa sës.
Ndax ku am doom bu am 50 ans mooy ménopause, nga mënoo juraat.
Kon waxu ko sës la.
Wax neexul, mais dégg moo neex. Jigéen ju jur doom ju am 50 ans, 60 ans, mënatoo juraat, ménopause nga. Mais kon doom ja nga jur bu amee 40 ans taxaw naan ku jur sa doom bi mooy découragé na. Te avenir u xale yi mi ngi ci président de la République. Li mu def DER, def FONGIP, def leneen ak leneen ak leneen, na ko ay ministre am wane, dimbali ci xale yi, bàyyi wax ji. DER a ngi liggéey, FONGIP bi ngi jox xale yi. Exode rural bi dafa war a jeex. Président na xool kaw gi, xale yi ci kaw gi na leen xool.
Jox leen kii xale yi njibbi ñiy toog fii ci garage oto yeeg di raxas oto 300 100. Xale yi ñooñu boo leen dimbalee, jox leen des salaires de 30 000, ñu toog village liggéey. Mais bu ñu toogee naan président lii la, président lee, kenn du fi dem, kenn du fi xeex, kenn du yëngal, da ngeen a xamul li xew. Ñun zone populaire lañ dëkk. Sénégal 99 % laa la wax, kër yëpp buñ toggee añ duñu reer. Jaaykatu fonde yaa ngi ci mbedd mi, 10 mbana la ñuy teg. Jaaykatu omelette yaa ngi fi, te xale yi amuñu luñ ko jënde. Te Sénégal warul doxee loolu. Social living ba ñu xamoon, ñamu mbaam di am, lépp di am, nañ ko andiwaat. Président Macky Sall, man Sami Thioune, man maa la koy wax. Man maa la koy wax. Xale yi ñi nga teg pour ñu jege xale yi, jegewuñu xale yi, xale yi gisuñu leen.
Seen bopp dëgg la.
Xale yi gisuñu ministre, gisuñu député, gisuñu directeur général. Te lu fi xam ñoom ñëpp takk li ñu yor daw balaak coow li. Y a de certaines choses yoo xam, monsieur le président, jëlal ko sa bopp nga téye ko, voilà.
Mais ñiy wax ne Sonko il a un discours violent, ñooñu loo leen di wax?
Xam nga lu ma la yëgal? Sonko c'est un politicien. Sonko c'est un politicien. Keneen ku mu doon yow, fi Sonko toll da nga fay toll di ruubeeg di def lu la neex, parce que voilà, balaa la bu ñu gasee kàmb gi, balaa la kenn rey nga rey ka la fa bëgg a rey, dugal ko fa. Loolu moom mooy dëgg. Xale bu ndaw bi ngay jàkkaar lool, booy xeex ak moom, xamoo lu mu lay def. Mën naa yor xottu butéel, mën naa yor paaka, mën naa yor lu ne pour jam la ko. Mais problème bi moo jaarul nit ñi xëy bëgg a liggéey du ñu liggéey. C'est pas un problème.
Mais ñu gis niñ ko gisee ci niñ ko pompé, niñ ko génnee ci oto bi keroog, noo gisee loolu yow, niñ ko pompé?
Ma di ñaan Yàlla rek mu taneeg jàmm, ndax leneen lu ko dal réew mi dina yàqu.
Looy wax nii?
Ñi oyofal coow lekk yooyu di ko oyofal, ils n'ont rien compris. Nañu faj doomu jàmbur ji mu génn dem. Man je suis, man de cœur je suis un wadiste man, mais am na loo xam ni c'est pas normal. Nañu faj doomu jàmbur ji ñu dem. Ku naan bu ñu jàppee Sonko, bu réew mi tàkkee dara du fi am ak yooyu, waxuñu dëgg.
Kilifa diine yi waxuñu nag.
Non, kilifa diine moom, ñun ay murit lañu. Man murit laa, xam naa li xew ci kër murit yi. Li xew Touba moo xew Tiwaawan, moo xew Yoof, moo xew lépp. Amul benn xalifa di kilifa diine buy jël rajo naan ëf déglu leen ma, président defal lii, kee defal lee. Ça se passe pas comme ça. Ñun ñëpp xam nañ ni muy xewee. La mu ña ngay wax, xaw ma wax nañu, xaw ma waxuñu, waaye fii réew mi toll amul benn kilifa bu njaboot xale yi xeex di say taalibe. Boo wootee xel ko mbaa feneen, kenn du leen ci gën. Nga naan doo wax, mënul nekk. Xalifa yi kon ñi ngi wax. Mais li am importance mooy président Macky Sall, li jiin njaag kenn du jaag, moom mooy njaag. Na bàyyi, na tere gaay mi toog ci télévision yeeg rajo yi di xëpp kar mi karaw, te bu réew mi tàkkee ñu gàddu seeni doom daw. Na wax ak ñoom, na def un discours solennel envers cette jeunesse, wax ak ñoom, dimbali leen, parce que c'est le père de la nation. Tey bu réew mi gàllankooroo, bu subaa kenn du nu ministre diw, kenn du nu ministre diw, le président la ñuy wax. Te dafa yor njaboot gu sew, ñu am avenir dans ce monde. Maa ngi tuub nag, maa ngi jégalu.
Mais ñu jeexale fenn rek, xale yi nga xam ne dañuy génn ne leen ne Sonko bu leen waxoon duñ julli, duñ julli. Ñeneen ñi ne xalifa général yëpp fi ñu def ci réew mi, Sonko moo leen ko gënal. Moom boobu loolu ko dégg.
Politique lu ne am na ci.
Mais loolu.
Le retour de Ablaye Wade fii, kum fi fekkul.
Mais wax boobu mosu fi am ci Sénégal.
Waaw, mais leneen lu ko raw am na fi. Politique, leneen lu ko raw am na ci. Le retour de Ablaye Wade fii, xale yi fii la ñu fanaan buntu aéroport Dakar Yoff, def fi 2 fan di ko xaar. Yaa ngi comprendre? Phénomène nag, phénomène da maa bëgg nga déglu ma. Phénomène dafay am ci àdduna. Am na nit ñoo xam ni tey ay phénomène la ñu. Phénomène bu amul woon, RTS mooy ndeyu télémédia yi.
Sama julli émission la xëy.
Voilà, phénomène bu amul woon, TFM du juddu, 2S du am ba ci réseaux sociaux. Yéen a ngi bëgg a rey télé yi te mais phénomène a am. Te Sonko, ku ko bañ ak ku ko bëgg, c'est un phénomène. Loolu il faut nit ñi nangu ko, nangul ko ko. C'est pas parce que c'est le futur président, c'est pas le futur président, ah astafurlah, mais c'est un phénomène. Nangul leen ko phénomène bi mu doon. Waaye koo xam ne mi ngi nii tëdd feebar, booy lekkatuñu, naanatuñu, di xaru. Lii ñu ko def bu ci bota, ñaanuma ko Yàlla, bu ki bakkanoom rotoon, fu nit ñi jëm? Man de nee naa sama jabar nañ dem Touba, ma jël fa saaku cere laa wawal, weer ko sama kaw terrasse.
Sunu gisul nu xam.
Ndax lii ma xam man, bu ma ko gisul, bu xëyee jël ci potub cere tàngal ndox, ñu dul lu ñu am lekk. Ndax fii réew mi jëm, bu ci président Macky Sall freiné wul, du baax. Maa ngi tuub nag, maa ngi jéggalu.
Réew mi tàng, mais li ñuy njëkk a wax mooy fitna bi ni teg doomu jàmbur. Ousmane Sonko mi ñu jël teg ko fitna, topp ko, def ko yoo xamante dafa metti, dafa am loo xamante ne nii desu ko teg as gor, donte nag mi ngi ci yoon wala nekkul ci yoon, mais dafa am yoo xam ne nga teg ko ak nit ci réew rek dafa doy waar. Boo xoolee ni xale yi jugee, boo xoolee ni jeunesse bi mel, nga xam ne dañu dof. Xam nga lu tax ñu dof? Ousmane Sonko da leen di wax liñ bëgg a dégg, li xew ci réew mi leen Ousmane Sonko di wax, booy di ko gis muy vérité, ñu di ko gis. Kon nit ki nga xamante ne da lay wax dëgg, munoo lu dul nga topp ko. Te ki lay wax dëgg, boo gisee ñu boo jugee ñu di ko bundu xatal wala ñu koy wax def lu metti, da ngay da ñun ñëpp am lu ñu metti. Man mii di wax ak yow, j'ai mal au cœur, parce que Ousmane Sonko waruñu ko def yenn yi. C'est un Sénégalais, il est né dans ce pays, fii la liggéeyee, fii la jàngee, fii la tekkee, te fii la bëgg a defar. Nañ bàyyi xel loolu. Fii la juddoo, fii la jàngee, fii la màggee, fii la liggéeyee, te fii la bëgg a defar. Nañu xool bu politique jar yenn yi. Politique jarul ñuy rey doomu jàmbur, politique jarul ñuy def yu ñaaw. Jeunesse bi nañu conscient waat li am, li am nañ ci xool. Jeunesse bi ñu jug pour manifester parce que pour seen droit, nañu manifester seen droit, mais am na ci ñoo xam dañuy raas déem, ñoo xamante ne nii Cissé lañ sant, ñi sant Wade ak Mbuub, ay dañuy sàcc, te loolu baaxul. Ñi ci nga xamante ne nag ñi ngi ci di sàcc, di taal oto jàmbur yi, di taal bus yeeg yooyu jaru ko. Nañu manifester, bu ñu dajji bitigu jàmbur yi, bu ñu laal oto jàmbur yi, loolu nag tooñ la, parce que loolu noonu ñuy tooñ bu këppoo suñu kaw du baax. Nañu moytu loolu te nguur gi ñu bàyyi xel, nañu bàyyi bundu xatal bi ñu bundu xatal Ousmane Sonko, dafa metti. Jaajëf. Waaw, di gën a dooleel, di gën a remercier Guy Marius Sagna, un vrai patriote. Nii ngay mel, xarit dëgg nii ngay mel.
Mel ni moom du tiit de.
Lu muy tiit? Mais dëkk bi nit ci yoon, ñun waruñuy tiit. Ñoo fi dëkk, ñoo ko moom. Ce pays nous appartient. Guy Marius Sagna, taxawaayam dafa doon taxawaay boo xamante ne dafa marqué ñëpp. Man keroog action bi mu def, bi ma ko gisee mu ëmb waa ji ba dugal ko ci oto bi, non, nii rek la xarit di mel, te lii la xarit mënal nitam. Guy Marius Sagna, force à toi, ñi ngi sa ginnaaw, ñi ngi lay ñaanal. Yal na Yàlla sàmm la, sàmm Ousmane Sonko, sàmm Barthélémy Dias, sàmm leen yéen ñëpp. Ku nekk nag ci dëkk bi ñu jox la paaka, nga ne da ngay ñëw pour dal ci kaw jeunesse bi, am ñun ñàkk ñu doole de, te mën nañ riposter. Wasalaam.